Suñu ñaareelu xaaju waxtaan muy inondation yi, ndax gis nañ ko fii, nguur bu fi ñëw daanaka da ngay jéem a bay sa waar, teg fi plan Orsec, tegaat fi plan Orsec, des milliards et des milliards, te kenn du ko càmbar. Ñu demaat noonu, taw bu ñu mujjee génn ci 5 fan ci weeru août bi la woon. Mais président, ñu gis ni plan Orsec moom daanaka ça n'existe que de nom daal.
Enfin, plan Orsec am na, plan Orsec xéwalu borom tappale yi la. Xam nga Am na ñoo xam ne bu xiinee sax dañuy yàkkamti mu sotti ndox mu bari ba taw yàq ba ñu am plan Orsec, jënd ay groupe yu bon.
Dañ koy pàccoo daal. Mooy essence
bi. Waay, c'est kaañ la, aw kaañ la, ab traite bu taxaw la. Am na ñoo xam ne jamono yii yi nit ñi di loru, ñoom seen traite taxaw na. Maintenant xam nga sama sëriñ, li jaaduwut, dëkk boo xam ne fu mel ne Dakar nga xam ne géej a ko wër, ci réew moo xam ne bu fa tawee 2 weer, 10 weer daañu ko toog ndox du fa dal. Ndoxum taw waru faa yàq, waru faa yàqu. Bu dee Ndakaaru gii waroon nañ ko aménager de telle sorte que ndox mu fi sotteeku au moins ñu sotti ko ci géej gi, waaye loolu yàq la. Dama jàpp ne waroon nañoo fexe, te loolu bu yàgg lañ ko waroon def, ba ndox mu sotti ko Ndakaaru mu ne ñu mën ko récupérer, traité ko, jox ko ñiy bay noor ñu bayee ko.
traité ko,
Bu ko ba defee boobaa ndox du fi yàq, ndox du fi yàqu. Malheureusement nag jàpp naa ne askan wu yaafus loolu li dal ka dama da ngay def mel ne Hollande, nga xam ne dëkk ba dafa moo gën a suufee géej gi. Waaye sëñ bi boo xoolee ñu ngi fay dëkk amul du am problème inondation, duñ ko am. Te nag xarala googu Sénégal am na ko, ndax àdduna mi ngi fi te mën nañ ko jëlee fu ne. Encore une fois, pour man ba fii 2000 ans, tant que réglé wuñ problème bu fexe ba ndox mi bu sotti ko ñu drainer ko, yóbbu ko foo xam ne defar ko, jaay ko ñi nga xam, jox ko ñi ci bay noor, inoon ndox dina fi yàq, ndox dana fi yàqu. Or dëkk boo xam ne géej a ko wër, réew moo xam ne bu tawee ba 2 weer dootu tawati, yaakaar naa ne ndox waru faa yàq, ndox waru faa yàqu. Et malheureusement loolu Sénégal loolu dafa am, loolu nag yàqu la. Maintenant soo gisee même plan décennal président de la République bi am ay ayib, maanaam bañ a liñ ci doon xaar bañ a am, dafa am ñaari erreur yu mu commettre moom ci boppam.
Moom président Macky Sall.
Waaye xam nga plan bi dafa àndoon nag un ministère boo xam ne la ko taxoon a jóg mooy xeex inondation, ministère chargé de la prévention et de la lutte contre les inondations. Ñu dindi ministère ba, tasaare loolu lépp ci ministère yu bari, amatul coordination. Beneen bi mu amoon observatoire boo xam ne la ko président dénkoon mooy muy xool liggéey bi fu mu toll di ko informer en temps réel. Ñaar yooyu ñu dindi ko, bu ko defee amatul coordination, amatul supervision, ñu tasaare ko ci ministère yi. Loolu moo indi jafe-jafe am. Te kon nag bari na, am na barab yu daan am ndox, amatul ndox, am na résultat yu concret. Waaye man jàpp naa ne plan décennal buñ ko fi buñ àndoon ak le ministère chargé de la lutte contre les inondations ak l'observatoire, man jàpp naa ne kon ba léegi ni jóge nañ fii. Et malheureusement loolu ba léegi moo tax ma jàpp ne président da ko war a dellu si waat, nommé un ministère boo xam ne lañ ko sant lépp mooy la prévention et la lutte contre les inondations. Wut maintenant observatoire boo xam ne ay société civile la ci dugal ak ñu mel ne ñoom mu Ndiaye ak ñoom ñoo ne Biram, ñu di ko xoolal liggéey bi fu mu toll, di ko informer en temps réel, bu amee rëq-rëq ñu wax ko ko. Suñ jubee nawet bi, curage yeeg yu mel noonu ñu def ko, bu ñu ko deful mu wax ko moom ci wax mu jël. Beneen bi des mooy dama jàpp ne ay plan Orsec dañ ko war a bàyyi. C'est-à-dire Sénégal am na sapeur pompier, am na génie militaire. Li état bi war a def mooy wut jumtukaay yu mat sëkk jox ko sapeur pompier ak génie militaire. Saa soo xamee nawet jot na, bu xiinee sax ñoom ñu jël seen disposition, fu ñu dégg ne ndox nga fay yàq ñu dem régler ko. Je crois que lu mel noonu bu ñu ko defoon, matériel bi bu ñu demee ba nawet bi jeex ñu raxas ko ba mu set, peinture ko, denc ko, bu nawet jotaatee ñu génne ko. Je crois que lu mel noonu moo gën ay plan Orsec yoo xam ne xaalis la booy jël di ko sànni rek.
Président, ci wàllu njëg mi ñu taxaw fa, muy li nga xamante ne yàgg nañ ko fa gis tamit, état day ñëw fekk lu doon jar 100 francs ñu yokk ci par exemple 10 dërëm, jékki saa ñu ne wàññiwaat nañ ko, 100 francs lay jar. Loolu mën nga ko jàppee wàññi wala?
Waaw nag état nag li mu yokk ko wàññi ci njëg bëriwul, xanaa peut-être essence. Waaw, essence bi moo xëy na lañ ko yokk, waaye essence li ci des yëpp prix yi moom Waaye li ci des moom njëg yi moom ci àdduna bépp la cher, waaye day am njëg yoo xam ne moom ci àddunaa ko cheral, am na njëg yoo xam ne commerçant yi ko cher, mais njëg yi état cheral moom bëriwul.
cher na.
Maanaam yi nga xam ne état cheral njëg yi moom bëriwul. Su ko defee boo ciy wax day xaw a comme li nga xam ne bitim réew ko cheral, loolu jafe naa lijjanti. Maintenant li nga xam ne ci biir réew mi la cher, nga xam ne ay commerçant ko cher, kooku aussi jàpp naa ne état dafa war a jëli responsabilité.